Xel dellu ci démb. Xam nga ñun démb moo ñu ñor. Bu ñu xalaatee démb rek, xam nga lu mu doon rek day yomb. Waaw, li ma la mën a xamal daal ba xamal ko mooy incha Allahu li ma waxoon rek laay waxaat. Gisuma mbër mu Yàlla bind ci kaw suuf bu mën a jàpp Ama Baldé daan ko, amul. Amul. Xamaa nag peut-être leneen la ñuy wax, waaye li ma xam ba xam ko man mooy bu dee làmb rek la rek rek, mbëri mënuñoo daan Ama. Yaa ngi fii wala yaa ngi fan? Waaw, da ngay déglu ñuy wax, may wax jox la, nga wax jox ma mu gaaw. Aca nekkoo fi de.
Non, mais dañu gis, non, waaw, moo ma jaaxal.
Ama Baldé moo mel noonu, rab la. Ama ni la ko Yàlla bindee, rab la.
Parce que du nit.
Barki Cheikh Ibra, Yàlla bindul mbër. Dalal, combat bi dimanche la, dalal xool ma.
Léegi li ma la bëgg a laaj mooy dama gis staff Ama, gars yi ko jëndal, ñoom Ablaye Mbaye, ñëpp a ngi taxaw. Gars yi dañoo ndelu, lu xew?
Waaw, xam nga Ama Baldé moom, ndel mi du hasard. Ndel mi du hasard. Roi bi buñ lay jox couronne bi pour nga mën ko teg mu dugg bu baax, loolu kese la moo waral ndel mi.
Kon couronne bi la ñuy préparé moo loo waral ndel.
Dañuy bañ mu daanuwaat, dañuy bañ mu daanuwaat. Dañ koy defal ndel, seere ko ba mu seere, nga xam ne keneen dootu ko mën a yëkkatiwaat ci boppam boobu. Ndel rek moo mën a téye yenn couronne yi. Waaw, te ay caaxaan.
Maa ngi dee. Waaw, mais maa lay nuyu.
Maa ngi say baax.
Waaw, mais ndel bi sëgal sëgal sa bopp ñu xool. Am na, xoolal ndel bi. Dafa ndelu.
Ama Ama moo ma nel.
Dafa ndelu comme Ama. Nga ni?
Ama moo ma wat. Tey suba laa watu dégradé. Dégradé fay 2000, Ama ñëw, ma ñëw mu wat ma. Ama moo ma wat nii.
Lan la doon wate, lan la doon wate?
Ak leen set loxo. Li ba mu koy gëj a wat ngeen xamul kañ la. Waaw, Ama moo ma wat lii. Waaw. Kay kay.
Ndànk ndànk rek mu naaj. Ndànk ndànk rek. Ndànk ndànk rek. Ndànk ndànk rek.
Xool nan demee, nan demee ne nan demee, nan demee ne, xool nan demee ne. Xool kay kay bun kër, kay bun kër, bun kër kay.
Alors mi ngi noonu, gars yi seen yaram bi dafa tàng, donc voilà, ñu ngi déplacé, voilà, waaw, loolu la quoi vraiment. Et puis on est en dañu nekk en
Fii amul, fii ñun ñëpp on est ensemble, ñun ñëpp ay doomu aadama la, ñun ay Baay Faal lañ. Ama ay Baay Faal la yor, yorul ay kolosaar, voilà.
Voilà, mi ngi noonu, ni ngay taxaw, xoolal ambiance baa ngi noonu, ñu ngi nii buntu kër Ama Baldé. Sëñ bi, loolu nga ne yow Ama lam sel la la nag.
Ama waaw, Ama moo wat nii. Ab leen sat la ma watee. Waaw, li lépp lépp ngir moom. Ama li mu bëgg rek bëgg nañ ko. Li mu mën def bu am ndam rek dañ koy def.
Mais dañu gis pression bu doy waar, affaire yi, gars yi mel ne ku nekk si stress, lu xew?
Dara, jàmm rek. Dañu am confiance rek, xam suñu mbër. Ama dimanche bi la moom la ko yaayam jur.
Waaw, mais lii lu lamb open press la, lii bu lamb ñëwee fu ñu jëm?
Waaw, moo ma jaaxal. Ama moo mel noonu rek. Ama boo ko fekkee si koñ bi da nga yaakaar ni moo xale ndaw yi juddandoo. Ama dafa sooy boppam, Baye Fall la. Waaw, te ñun moom la ñuy wër si moom. Ama Baye Fall la. Ama amul kenn ak kenn kii comme ma yee mbëri. Yee mbëri pour gis seen sax problème, mais Ama amul noonu. Ama boo ko seen moo xale yi ànd. Dañuy petit camp, dinañuy deux camps. Waaw, di ko ñaan mu leer nañ.
Alors ba léegi mbokk internet Sans Limites, yéen a ngi en direct ci Sans Limites TV. Donc comme ni ma leen ko waxee, bu leen bëggee son bu leer, image bu baax, fii ba open press bi di jeex, ci Sans Limites TV ngeen ko mën a amee. Ndax daanaka nag matériel yi sax lu muy génn bariwul, ndax la muy jar dafa bëri loolu, macha Allah. Mais bés bi moo toll ni mel, xew bés bi moo toll ni mel, open press bi moo toll ni mel, mais également Ama Baldé également moom moo toll ni mel. Loolu moo tax dañuy jël ambiance, Mouhamed, dañuy jël ambiance, jël réaction, doxantu fis kaay. Voilà, mi ngi noonu. Voilà, mi ngi noonu mbokk internet Sans Limites, gis ngeen Ama Baldé fii la gars mi nekk, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy Pathé Baldé, ñoom Malo Seras, gis ngeen ki nga xamante ni ñoom ñooy fans yi, supporters yi, gis ngeen ñoom ñëpp ñu ngi noonu. Voilà, mbokk internet yaa ngi, mbokk internet Sans Limites, comme ni ngeen ko gisee, Ablaye Mbaye ngi noonu. Allo, ça va? Allo, maa ngi fa, maa ngi buntu kër Ama, dama nekk direct nii léegi léegi. Voilà, mbokk internet Sans Limites TV, comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi buntu kër Ama Baldé. Mais Mohamed, maa ngi gis ay dàll tig yu bees tax ñu tegale ko, mais tig yi Mohamed fan la jógee? Tig Fall, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay nuyu.
Yàlla li ma su ko nanguwul Modou Lo li ñu teree tàggoo arbitre génnee lo.
Ku la wat ku la wat?
Man Pikine moomu wat authentique.
Dinaa daan, dinaa indi ndam. Le 6 la wax bi nag. Barki sëñ.
Lu tax nga wax le 6? Combat bi le 5.
Waa, le 6 mooy wax ji. Le 5 la. Le 6 mooy wax ji. Damay daan le 5. Le 6 boo ñëwee dinaa la may ay image yu bëri. Image yu bëri laa lay may. Man du ma nit kuy wax di insulter nag. Modou Lo maa ko man.
Merci beaucoup. Alors mi ngi noonu mbokk internet Sans Limites, comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi en direct buntu kër Ama Baldé, muy waajal génn dem jëm fi nga xamante ni moom mooy stade Alassane Djigo, ndax moom dafa woote open press. Mais open press bi nag dafa mel ne lamb. Gis ngeen paan yaa ngi noonu, paan yaa ngi noonu, paanu ndox yi nga xamante ni ñu ko teg buntu kër Ama Baldé. Mu mel ne ñoom ndox bu bëree bëri bokk na ci sarax yi, mais bokk na ci li nga xamante ni voilà war nañ ko génnee ci buntu kër gi, comme ni ngeen ko gisee mbokk internet di Sans Limites. Voilà, mi ngi noonu, dañuy continuer di jël réaction, mais dañuy continuer également di jël ambiance bi, lépp li nga xamante ni moom moo fi am. Donc voilà, gis ngeen xale yaa ngi noonu, mbooloo bu bëree bëree moo fi nekk. Moo tax sànq ma leen doon tooñ naan leen ndax lii est-ce que lamb la wala open press la, ndax nag ambiance bi ñu gis fii ci buntu kër ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé dafa commencé jéggi li nga xamante ni moom mooy. Voilà, Pathé Baldé yaa ngi noonu. Pathé Baldé moo nekk noonu ci kaw Mohamed. Gis nga moom sax dafa ndelu, Pathé Baldé dafa ndelu, xool ko mi ngi fëgg ndel bi borom amul yooyu. Voilà, mi ngi noonu. Waaw, mais dafa mel ne gàlle bi nag ñëpp a ndelu, góor ñi dafa mel ne ñëpp a ndelu, parce que démb ba léegi maa ngi gis estati gars yu bëri ndelu. Kon xam naa du ñàkk ay tegtal la, mais sànq tamit également dégg ngeen am ko ne couronne bi pour nga teg ko sa bopp foog nga ndelu, ndax boo ndeloo dina mën a dugg. Ama Baldé di bëree ki nga xamante ni moom mooy roi des arènes, di nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Yaa mi ngi noonu, ambiance baa ngi noonu mbokk internet du Sans Limites TV, ñu koy dundoon ak yéen, di leen fàttali également ki nga xamante ni moom mooy Génn. Maa lay ziar.
Jërëjëf ziar.
Watu woo?
Non, watu bi après la ci kanam incha allah.
Lépp jàmm.
Nice kay.
Mais na ngeen di préparé? Mais maa ngi laajte sànq quoi, mais affaire yi lii du lamb quoi, open press la.
Waaw, open press.
Mbooloo bi nii, xam nga ndox bi, sarax yi nii lan la?
Waaw, bés Waaw, bés bee toll foofu tiit.
Ngeen tiit wala la? Waaw. Kon xam ngeen ne xeeboo leen waa ji.
Waa ji non, xeebu ñu ko, champion la, mais dañoo ñu dalal ko rek. Xam nga li yëfu làmb la quoi. Voilà, c'est normal. Waaw, di am confiance tamit suñu mbër. Xam nga pare pour gunge ko si open press bi ba dimanche incha allah, rendez-vous bi stade la quoi. Te
Rendez-vous stade la.
Incha allah. Waaw, daa bali rek. Ok.
Merci beaucoup. Mohamed, ñu jéem a doxantu. Voilà, ñu jéem a doxantu, jéem a jël réaction ñi nga xamante ni.
Non, lamb la. Eh, ñu dañoo pare fépp.
Mais est-ce que affaire yi jëlee woo leen ko dënn? Est-ce que affaire yi nekkul leneen dépassé moo tax ngeen di def?
Non, non, ñun xoolal aveuglement lañ koy jëlee, naturel lay ñëwee ci ñun. Ñu may sareet bi. Ama Baldé doomu Pikine la. Man damaa fier ci doon doomu Pikine. Fier ci doon kii.
Ndelu woo, ndelu woo?
Ah non, damay ndelu eh.
Dégg nañu xool. Ndelu yow, Ama ndelu la, ndelu.
Ban eh, damay ndelu.
Lu tax ndelu woo?
Ama daf ko jar.
Lu tax ndelu woo?
Eh non, non, du ma ndelu, xam nga du ma ndelu. Parce que ñun ñëpp a ndelu. Xool boo xoolee Pikine ñëpp a ndelu. Man damay ñëw léegi dañ ci ko affirme mu ndel ma. Ama Baldé nee naa la tey ña c'est Pikine ñëpp a génn. Man génn naa, artiste yëpp a génn jàppale Ama Baldé, parce que Ama dafa doon koo xamante ni Modou Lo dafa nar a
Non, te nga gis, non, maa ngi gis ay ndel yu garaaw, ay bopp yu ndaw, ay bopp yu ngande, ay bopp yu oval.
Modou Xaban Pikine. Eh, ñëpp a génn mobilisé wu tax.
Ndelu woo?
Non, damay ndelu, damay ndelu.
Yow kan ngay ndelu?
Gars yi tey, eh gars yi wax leen Ama yee mama fulo de Balde Balde la Ama yee mama fulo de Balde. Ama tey nee naa la tey open press bi gars yi xaar leen ñu. Modou Lo nanu xaar, keneen ak keneen nanu xaar, ndax roi des arènes Ama la, amul leneen. Eh, dina neex.
Voilà. Alors voilà, mi ngi noonu mbokk internet Sans Limites TV, yéen a ngi en direct comme ni ngeen ko gisee, ñu nekk buntu kër ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé.